Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Ji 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 sama gars yi moo leen di conseil rap ëmb si sentimental, dàq leen ko gën leen jantal. Ah, rap ëmb si sentimental, maa ngi def scandale. Ñi ma ajoon dem, gis naa ne tey boo ñoo may kàmbal. Génn góor la rafal foog la yàq la fal. Ñàkk jaruñu boo jàngee nañ ko Cheikh Ibra Fall. Ñun néewuñu si yooyu bu nekkul rapport doo ñu gis fii. Bawol moo ñu sas, kon faaw ñu relever le défi. Talis rek ay bombo tax seen fit yi tëf tëf yi même ba sa néegu mer c'est fait di salle et puis sa moo ji njoola ba tooni tàkko maa lay foog ci gàttal. Joma fit lañ làmboo te Yàlla lañuy kennal. Ñaaw nga meen ak ñaangoo, wax ma loo ma namal. Weer ma bëgg ma muuroo, dig ma bëgg ma kàmbal. Kere solo laay def sama succès bul si xeet ñaar. Géewu rab bi may sef ku ne la moom ne ne ko day nar. Sénégal ni ngeen def seen kinju egguñ gànnaar. Ko gis ku man li may def xëccal mbaaji aco géntal. Lii du rap, c'est exotique, foog xeelis bu hypocrite. Nekkuma à mode et pourtant je suis hyper magnifique. Gis ma ni ko gis boutique zama ngay ne toog bis ki kon mënuma jaay sama ruu. Foog Alistair, foog képp ku satanique. Xel may yaa ni géej duma la booy si seeni vague la. Moo tax nga yaakaar ne booy dama gàtt xel. Ñu ne àdduna dafa gàtt, lu tax mu gudd tànk. Foog sa melokaan maa ni nga bàyyi maa ni ma mel. Képp koona dese rese. Ñu dem impro wala dañuy improviser wala? Ah, mais malheureusement amuñu beat, amuñu beat. Ah, mais Telis daf koy teg, dama koy teg te du ma tiit. Ah, booy bi mi ngi may wan benn benn yotox improviser la ñuy teg. Telis mi ngi koy teg ops, maa ngi rap foog la. Bu dee yow da nga nekk ops yi, maa ngi lay gis nga sol ay lunettes frise la ñuy teg. Telis li muy teg walaay moo net. Maa ngi rap booy du yor ni nga benn mic, improviser la ñuy teg. Telis fu mu rap nga like booy bu lim yor benn caméra rimi daw si man day gaaw comme Henri Camara. Man maa ngi rap booy di gis gaa bi mi ngi may filmer ni mu koy tegee nii. Est-ce que booy yaa ngi koy filmer? Dama xara garaaw, improviser la ñuy teg. Da nga cere ma lay araw firis ni ngi teg. Xam nga dama aju ni karaw booy maa ngi rap di gaag, improviser la ñuy teg. Talis tey doo fi am. Seen xol yi ñu bëri këriñ bërgal amuloo njëriñ. Seen borom topp tëjal ma sa làmmiñ. Sinon waaw, sinon ma leen di xarit. Waaw, sinon waaw, sinon ma leen di xarit. Sinon sinon ma leen di xarit. Dictature ko boutique job te fay moo nekk seen boutique. Waaw waaw, ah doole boo du may xel, xel mooy may doole. Kon baal sa xel mi ngay fooye, mi ngay fooye, mi ngay fooye. Du ma bàyyi faaw sagar xeeñ nga dama la si kay booy dama foor moo tax doole sama nawle. Li may dundal booy du mbëggeel ko ma leer. Jël ma si sentiment sama ko joxe booy di nga jolle. Waa Talis e mi ngi ñaaw si dina mos sañu yóbbu tëmbu holocauste. Dama tàkk ndax Yàlla ma kos indi flamme may la tof may xabi lam yoona tos dañu du ko mais ñu ngi noos. Waaw, bu ma cooli di bëri neel xale yi dem leen kër yi. Seen xol yi ñu bëri këriñ bërgal amuloo njëriñ. Seen borom topp tëjal ma sa làmmiñ. Sinon waaw, sinon ma leen di xarit. Waaw, sinon waaw, sinon ma leen di xarit. Sinon dictature ko boutique job te fay moo nekk seen boutique. Waaw waaw, da ngeen yaakaaroon na boo duma ñëwaat. Da nga bëgg guerre boo jëru ngay waaj. Rapport Camila boo jëru ngay waaj. Maa féete kaw lay karaw yóbbu seen coupe boo jëru ngay waaj. Vum vum Ferrari, yow sa rapport mooy thérapie. Telis mooy talent pire, samay son mooy seen thérapie. Sum sum sa làmmiñ ci riim yi faaw da ngay miir. Héros comme Kadhafi faaw ma tàkk comme Tel Aviv. Ne gars yi booy dama xiif sis ma booy dama diis. Dëgg la may def te doo ma gis ma tox cannabis. Baat du am cicatrice man la seet seet si vantis. Cric crac boom fuck you yaa sa artiste. Buru bawal di ma reyal tey. SOMK sigil ma lay seen. Ma jël tàngal yeesu guro tey. Bis ni ki tey di ngeen xam kan mooy kan. Man ak yéen, c'est la vie. Diourbel la, c'est la vie. Ziguinchor, c'est la mif, c'est la mif, oh, c'est la mif. Sénégal ñu ko leen ñu wane fu ñu mënee. Def lu tax ba ëllëg sunu noonu di ñu mënee. Sénégal ñu ko leen ñu wane fu ñu mënee. Def lu tax ba ëllëg sunu noonu di Laa la bàyyi Talis comme Baba Ndiaye, si digg Ndakaaru laay taxaw day. Am na gumba sax yu nekk visionnaire, xawma looy funki ngay mel ni Michelin. Dinaa yëngal jéem ba mel ni dictionnaire. Sib nga meen ko laajte booy bi kan la, ne ko Talis la meen. Bawol la ma jógee góor mi fils papa rap yi. Man ak ñoom yàppa photo jurul paparazzi. Foog yu yàgg sa flow solo wuñ ci paparazzi. Deep man Talis rang muy maji maji. Man ak yéen, c'est la vie. Diourbel la, c'est la vie. Ziguinchor, c'est la vie. C'est la vie, faux, c'est la vie. Moo ngi ñëw Sénégal, ñu leen ñu wan leen fu ñu mënee. Xaalis moo ngi ñëw def lu tax ba ëllëg sunu noonu di ñu mënee. Xaalis moo ngi ñëw Sénégal, ñu leen ñu wan leen fu ñu mënee. Xaalis moo ngi ñëw def lu tax ba ëllëg sunu noonu di ñu mënee.
Ok.
C'est toujours du slam, mais j'ai changé d'allure. Avec mon pote, je m'amuse.
Ok.
Lancement ma lire. Slam et le rap, poésie à l'état pur, non je déconne. C'est la littérature pure, pure.
Bëre kenn mu daanu defar la pour man. Man ñaar may topp ma bëre doog a am jàmm. Liggéeyu ndey añu doom li tax ma war a baax. Démb dafa metti woon booy. Sama yaay ne faa def ma li ma doon xale ba woon ma yoon. Mama seen kër baay man ñoo faale wu ma noon nag li ci man du ñoom nag.
Ok.
Bandi bi yàgg na pare pare ba pare ba pare képp ku ma jéem a baare bi bandi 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 lu wul dafa bandi. Li ko yow bandi bawal bandi bés ma tekki tànk ci game mooy atu feeñ na. Njogu mën dara mooy li ci dus bi xeeñ na. Waxi dof ni Pawlish si waxi dof. Déggu ko dara dara waxi dof ni Pawlish si waxi dof.
C'est toujours du slam, mais j'ai changé d'allure. Avec mon pote, je m'amuse. Lance-moi ma lire, c'est beau du slam et le rap, poésie à l'état pur, non je déconne. C'est la littérature pure.
Ok.
Li nga joo bandi bawol. Man la mais du man du man talent bee bëri ci man bay tool. Ñaata ñooy déglu sama sound ba pare woo ma di ma kañ. Am na ñuy déglu sama son mu déranger parce que day gaañ. Maa gën a mën, maa gën a aay, donte yaa gën a féete xale kay. Nen pour omelette mais bi pape xam nga nenu kaay. Traitu xale may songu mais xale ma ngay am pour daan ma. Ñaari tànk ak loxo ñu bëre taxul nga daan ma. Ñu bàyyi farafar bi nag te wax ci man. Loo gis am na dër bi nag mais am ki mën. Li ma gàllu doog ak moom nga gën di yàlla nga xëy doxoo. Xale bu ci solee jataay bu ndeyam toog dégg doxoo. Boo ma taxee yootu xalima xam ne bii talent taxoo. Li ba di gis buy xool la gumba di gis sa xel bu gëmee. Gaynde ci àll bay xool doo tëb songu même bu gëmee. Gàlle bu demu fondement bopp neen du ko loger. GD bu dul ni nga ñëw kan moo ko sañ a loger.
Plein de paysages, avec des mots je peins des images. Sorti de ma cage, monté d'un étage. Aujourd'hui je plane dans le nuage. Je laisse la vie m'emporter, je laisse ma vie m'emporter. C'est pas si facile de tourner la page. Quand le pigeon m'échappe, et le passé me je soupire pour dire dommage. Je vis tendrement, juste pour une chanson. Je rattrape le temps, voyage. Je laisse la vie m'emporter, je laisse ma vie m'emporter. Et je Je laisse la vie m'emporter, je laisse ma vie m'emporter. Je pensais pas qu'il m'avait pour pardonner les mots le temps dans les sabliers. Oublier, ne pas oublier, j'avance sans savoir où je vais. J'essaie de tourner la page, j'essaie de tourner la page, tourner la page. J'essaie de tourner la page, j'essaie de tourner la page, tourner la page. Libre comme un poète, libre comme une mouette. J'accompagne les solidaires, voyage. Dans un océan de verre, sous le vent ou l'orage. Je dépose mon nom et je nage. Je laisse la vie m'emporter, Dire courage à ceux qui m'écoutent, même lorsque je joue. Je sens merci, je vous aime, on se soulage. Je laisse la vie m'emporter, je laisse ma vie m'emporter. Vive la vie, je laisse la vie m'emporter, je laisse ma vie m'emporter. J'ai pensé toi qui m'appelle pour pardonner les mots, le temps dans sa prière. Pour oublier, ne pas prier, ça
Te félicitons RJ, bonne suite de carrière et merci d'être là parmi nous ce soir.
Après,
Et mesdames et messieurs, nous allons enchaîner encore, voyager un petit peu avec
une autre dame.
Oui.
Une jeune fille pétrie de talent aussi.
Elle aussi, elle est une diva.
Elle a une voix.
Et xale bi bëgg a ñëw.
Ah, c'est
Xale la boo xam ne bu yuuxoo ngeen kontaan. Xale la boo xam ne elle est justement élégante. Xale la boo xam ne elle cartonne. Xale bi bëgg a ñëw. Dafa ndaanaan la.
C'est qui?
Alors, mesdames, messieurs, s'il vous plaît, veuillez accueillir ensemble Asta Gawlo.
Picc muy naaw la dafa gumba, dafa dul xool fa muy duggee. Su ma jugee ba jëm ci moom ngir yegge ko su may xalaat, su ma fit bi daal di kuy ragal, may wëndeelu jaaxle lool, xaw ma geel ah man ak leneen. Bëgg naa la, bëgg naa la, bëgg naa la, baby. Bëgg naa la, bëgg naa la, bëgg naa la. Taxaw nga seen kanam man gisatuma leen. Li coow li bari bari déggatuma leen. Sama sécurité yow la, tiituma. La fu ma gëstu gis la ci sama wet. Danga ñaaw, nii mi danga ñaaw. Ñoom mënuñu ko gis la ca nga sa taar. Man li ma yëg, baby, li ma yëg daf ma ëpp doole, man moo may daane. Man ku ma xool ci yow mel ma, baby, moo fa jaay baay. La ba may joxe sama xol, baby, tàgguwuma leen. Yow ni nga mel neex na ma, demal moo tax taamu la. Man ñoom li ñuy wax safuma, man maa tey nopp la, baby. Dem ñoo dem ñoo dem duñ dem te dem ñoo dem ñoo dem duñ dem te mbëggeel bu dëggu bari doole yaa ko fi am. Suñu xamoon maak yow ñu boole dafa naturel. Moom du xaar ma jooy lu may doon na dafay àgg si sa lépp si lu ma neex lay dox, man moom may dalo sama mbégte moo ko yor sama xel moom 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 kay moo bari doole.
Yéen a ñuy accompagner, jërë ngeen jëf yéen itam. Yéen public bi, merci beaucoup. Alors justement, le parrain, monsieur Serkan, donc moom mooy président And Defar Suñu Gox, il vient juste d'arriver. Bienvenue, monsieur le président Serkan Diop. Merci d'être là parmi nous ce soir. Vraiment, on est très content de votre présence.
Mouvement pour la solidarité et l'entraide Doxal Sunu Gox.
Il fait énormément de social.
Ok.
Alors, justement, nous allons attaquer la deuxième partie.
Non, avant cela, on va lui donner le temps de souffler un tout petit peu.
Voilà, nooy.
Et ñu dugalaat suñu invité yi.
D'accord.
Comprendre nga, le temps que ñoom ñuy souffler un tout petit peu.
D'accord.
Laal ay gorgée d'eau.
D'accord.
Mun a amaat la voix.
Alors Skype, comme tu me l'as envoyé, donc dañuy daal di attaquer avec un gars qui est exceptionnel et pétri de talent.
Talent, c'est qui?
Mesdames et messieurs, nous allons accueillir ensemble Kassé. Alors, à la régie, si c'est bon.
Kassé est demandé
Mesdames et messieurs, charmant public.
Kassé.
Nous allons accueillir Ce gars.
Kassé.
Il est justement exceptionnel. Je vous laisse découvrir ce garçon, un artiste. Kassé, si c'est bon à la régie, c'est parti.
Yeah. DJ mu ñëw. 6
6 9
1 1 yeah. Nitu guddi maa ngi si job ay xaaji guddi, yore xel bu tolloo ne ko di xaaj rek màgg naa, gis naa ne man la bukki torox seen yëf di dox, doonatuma taalibe mala marabu bi tege sawe côté yow la xala bu ci naqari deret si rab ba di yaakaar ne si di laa dama garabu bi. Nitu guddi maa ngi nii.
Waaw, nitu guddi maa ngi nii. Nitu guddi maa ngi nii. Fajara xaaji guddi maa si taxi. Nitu guddi maa ngi nii. Ki leen di jiite dafa amee ngant, Yàlla ba ma tax deret. Yàlla bi ñu bëggee wàcce ci àdduna xaarul aadama di xàmpu beneen. Way bi ci tekkoon na léegi ma génne la àjjana, dugal la ind, ñu jox la sa jëmu bopp, nga ne doo ko jël, dugal sa ruubi si jëmm bu wen. Du ma dellu ginnaaw, jamais dellu ginnaaw, damay doxee tànk dem di dellu ginnaaw. Ngeen pusa fukki lense bëgg a tekki mën a musa ko waane ba benn bi ñaaw. Du ma toog jamais nga gis ma si ñoom di gérer, du ma si ngom ñoom ñoo ma naatal di ma ñaanal antal sukki sama laafi dugg seeni nopp. Ci ay caga ngeen caga yi dëkk si yàlla wante amuñu prix lu waaye rek bëgg leen doo leen mos a xam li tax ba soo bi am côté bu somb bi kanamu chrétien tëb étape bu ñu tàpp amul bët rab rek taxaw taxawaayu sàkkara Yàlla bi ba ñuy tëjee buntam yëpp. Nitu guddi maa ngi si job ay xaaji guddi, yore xel bu tolloo ni guddi xaj dégg màgg naa, gis naa ne man la bukki torox seen yëf di dox, doonatuma taalibe mala marabu bi tege sawe côté yow la xala ku ci naqari deret si rab ba ñu yaakaar ne si di laaj ma garabu mi. Nitu guddi maa ngi nii. Waaw, nitu guddi maa ngi nii. Ay, nitu guddi maa ngi nii. Fajara xaaji guddi maa si taxi. Nitu guddi maa ngi nii.
Ça c'est Kassé 6 9.
Gang gang. Hip hop boy, yeah, shit niggas. Doomu kenn, what's up? What? Yeah.
Man la samurai xarabam doon tey ni pont passerelle nga ci man ma jéggi océan yi tey ni pont. Xanaa tey la jëm bi neex ma dem ma ne day tey ni pont ni no fils de con tu ne mérites pas que je te réponds. Seen garde mooy wax ak sa papa nga ni yaay kaas te sa xel bi dàppaan tojoo fenn siiwoo munoo bokk ci man danga gëj ci pa ma bokk li du pour yow petit fexeel ma sa papa jot si nekkoon ci pour foo dañoo ñëw pour jox si jàpp bul ma tee ba ma ubbi ñaf ci kanamu jox si bi may doon gladiateur fi la la fekkoon fees xame wa ma soit gis la from boor xamu suuf boobu caaga bi la seen bi koro koro bi la yow mosoo def lu super tuddee naa la xaana ba Skype kaay ma yóbbante la waxal xaana ba jaay ma sa rëmm te dee ko nga paas ci kaana ba xaana ba xaana ba man suma jekkoo duma baale damay gaañ na ba tapas sa noq la no xaana noq national sa boy rew a tapas ma ma damm sarumal lii mooy Sénégal xale bu fi réew a tooñ ma rek ma jéggi noq baayam diggante Selek dabaloo doo ko ko noq laajam bi nga may woo di ma ko laaj boo ci kumpa laayam boo gisee teg muy rap doo sikki sàkk aayam classe bi jot na ku ci dugg rek ma jox ko aayam am na laayam dama mën ma la teg diamond jox ma sa nopp ma nettali la sa jong baay on ngay yam xamal ni loo ko leb la dinga ko fay booy dum la rey te tum rankaloo sa ñaari doom yi comme que dañ la yónni joxal lii sa papa laa ko dooleel dem ba sa kanamu yaay teg sama loxo toog di xaar jàpp ne ma xollil kon yaa yónni booy bi becco bi nga ko ngembee ci laa tëraloon sa rëm di dugg di génn muy siit ci kanamu innocent dara bi saf débutant demal jàngale ji dara Mr Arabisant elino emuno te bawoo lu yàqu yow fay bu yàgg bi dalay wayati loo yow Lamborghini du ma ko sa gëloo dagg sa yaram dagg sa yaram ay gang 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 yow dagg sa yaram ay. Elino emuno te bawoo lu yàqu yow fay bu yàgg bi dalay wayati loo yow Lamborghini du ma ko sa gëloo dagg sa yaram.
Kaas di bi da ngay kaas ndax invité wuñ la nga toj kaas yi kaas yi su àndul ak bière lay doxal baar bi. Man la rax ëpp nit noon dina bu rax gën la muus ni politicien sa dur ma nax bukki laak yàpp su ma paree doo gis lu dul yàq tukki naa bu yàgg bi nga defee sa métier bi wax rab bu baax bi style dund fu kenn kuk taax benn dugg su manqué picc du naawe laax set si jikko la mel simplement rek laal baax rab bi su dee teel la ñu ci root saa ñu laal baax. Est-ce que vous êtes là, gars yi? Nigga X, nigga, nigga X, ay. Ay, I'm a hustler.
Qu'est-ce qu'on va faire, Papis?
Fan lañ jëm?
On va faire un petit déplacement.
Ok.
On va changer de décor.
Yeah.
Changer de régie.
Ah.
Changer de régie, je vous dis.
Changer de.
Kan laa bëgg a woo, Papis?
De.
Un jeune panafricain, un jeune étudiant, un jeune slameur, un jeune qui sait manier les mots, un jeune très talentueux avec son équipe. Malcolm X est demandé sur cette gars.
Malcolm est demandé.
Je viens de Diourbel la belle, la région la plus belle, celle qui m'a appris à voler de mes propres ailes. Diourbel, je suis le bonhomme, ce bonhomme qu'on nomme El Malcolm, né le sable de l'initiateur, mais on me surnomme aussi le messie des slameurs. Mike Islam, c'est le slameur Didja. May slam, ñu bukki bët ni laay. May slam, ñu yuuxu wuya, parce que may grand bi, ñoom ñooy baax. DJ, c'est bon. Il momifie, malmène le malfaiteur et s'amuse de sa muse. Il te mange comme des chewing-gums. Nga ñam nga ñam du ñam nga làmmiñam moom. Mu ngi ci beneen mi la ñam. Ñoo sonn si sax di consommer yi islam yi soof. Du sel du suukar sax si soxo soxo seen islam. Sang bi séddu yu soppa yi sax si di leen soññ. Kay sàppali sos bi mu saf sàpp ngir sàmm li nga sas.
Kaay slam, kaay slam, kaa ñu sulli la sirru si suulu ci suufu ba yit yi. Ñi de slam fii lañ ba jinne yi ba nit ñi, ba nit ñi naan ñi mbaa nit lañ, xaaral ñu niit leen, ñu njuuj leen, jël ndab yi kàngam yi desaloon ñu ñiit leen, jottali kàddu ñi seen bos lott, ñi waxi caaxaan ñu miit leen. Je pratique un art qui s'enflamme et s'enflamme et s'enflamme, ne brûle pas comme cet art qui enchante l'âme, qui chante l'âme. C'est l'islam, le slameur diourbellois. Faire de la poésie un joyau et ma belle loi. Appelle-moi l'alchimiste ou l'éclair des terres noires. La relève qui sous le vent soulève les cœurs qui se lavent de ma salive salée par la sueur de ma muse. Mais l'important, c'est qu'avec les bons mots, je m'amuse. C'est dit.
Après noomu njaareem la dëkk boo ko weddee marxaban bi ngeen di xëccoo pilim di bind boobu ñun ñu ngi jàpp tan si ci man lay jàpp ci ngër gat may mu xabatan chef de gang maa yóotu état teg ci civil Afrique ma ñax si uni dëmm bi nature jeune marin yuuxu adel njukkale ba man jëkkëru mboosu nu ma jóg mami wata ñeente lekk ma ban gay slam doon parti unique Mao Zedong Kuomintang. Revolution time, generation teg tem slam ci tem teg ko ci tam tam azer fire ban tam.
Avant de faire du slam, je voudrais vous passer le slam. Slam sur vous, slam sur nous et slam sur le slam. Dans le souvenir Bawol, j'ai commencé à susciter mes rêves, mes peines. Bawol, le décor, la toile de mon slam. Là où l'art me dévoile et me dit, Kaay slam, xel li xel mi di xalam, parce que tu me plais. J'ai pas dit oui, alors il m'a embrassé sans mon avis. Du coup, ces flammes qui s'enflamment allument les flammes de mon esprit. C'est un univers où les mots se disent, où les silences se brisent et se hissent. Le slam m'a fait savoir que je suis le maître des rimes, l'alpha, l'oméga, le prime. Je suis le slameur instruit que l'homme sage pense être. J'écris sur le passé et le présent.
Il est demandé sur scène, tout simplement.
Mister.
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 Mister
Big King est demandé sur scène.
Il est demandé sur scène.
Big King est demandé sur scène, gars.
Est-ce qu'il est là?
Non, il est là.
Yeah.
Big King est là.
Et du bruit pour Big King, s'il vous plaît.
Big King est là.
Du bruit pour Big King.
Big King est demandé sur scène.
Il est demandé sur scène. Big King.
Xam naa ne jury bi instant bii nii am nañ problème.
Yeah.
Jury bi ma gis fii.
Non.
Ay Gadiba, des Mr Mo, ay lekku benn.
Dina tar si ñoom Pour départager.
Ils ont un sérieux problème. Le parrain qui est là.
Yeah.
Le parrain qui est là.
Yeah.
Xam naa ne instant bi mu ngi am doos, mu ngi am jaru nopp.
Il est là, Cheikh Kane Diop.
Te kanam tuuti dinañ ñëw si moom.
L'humble, l'infatigable Cheikh Kane Diop.
Dans un instant, dans un instant dinañ ñëw si moom.
Ok.
Big King, est-ce que c'est bon?
Big King.
Si c'est pas bon, on avance. Parce que le temps nous est un peu
Big King, aca temps bi xaaru yi ñu jàll si leneen.
DJ, est-ce que Big King est là?
Bu fi nekkul ñu dem feneen. Jàll ci leneen.
Aca donc dañu continuer. On va continuer dem seeti beneen artiste ba nga xam ne
Yi Baol Freestyle Cypher jéggi na fi tànkam, dëgg ko, gëdd ko, def bi lu wow kongo kongo.
Il est là.
Ah, Big King est là.
On dirait que Big King est là.
Tëboon naa la ba pare de.
Aïcha, du bruit pour Big King, s'il vous plaît.
Yow sir. Slam listen violence, bandi bu ndaw di game yoor yooru bi la ñëw. Baol Side, naka ngeen def? Baol Side, naka ngeen def? Eh DJ, bu son bi baaxee nga jox ma ko. Ji ok, ñu def benn freestyle bu ndaw. Comme que track bi xam naa moom bon mooy loolu. Yeah. Yeneen flavor ci biir ak yow ñu wàcc teg fi sant yi foog ennemi hip hop ma woy ma tëjoti kas yi nii ñu prouvé fii teg rap bu posé bi intellect ci bit ngay get flow bu dosé bi. Ah, that's real hip hop never boy duñ ko tilimal teg tànk bañ a tekki hypocrite ñu gëlëmal bul di sàkk sëgg lii ma ni nga sóor ma after rap weex xàtt bal tàkk jàmm jeex na never bàyyi ala accu def teew fësal bàkki teel Big King du mosa dee ci rap def ko sa fucking brain. Est-ce que mi ngi cool, man? Yeah, DJ, est-ce que baax na? Bu baaxee ñu dem. Ah yeah. Baaxul ah. Eh, bëggee sama gaay, maa ngi bëggee Diourbel yëpp, di bëggee sama gaay, di ñaan Yàlla jàmm yàgg fi, di leen wax ne képp ku ko jël aussi.
Ok.
Ndam li du jógee Diourbel quoi. Bëggee wan loo.
Yes I, merci beaucoup gars yi, du bruit pour Big King, merci. Merci Big King.
Loolu lépp technique ah.
Yeah.
Ok, noonu lay demee.
Yes I.
La prochaine fois dina baax.
Ok, Skype.
Si tu es là demain.
Ok.
Prépare l'affaire yi demain, tu vas venir jouer là devant.
Yes I, du côté de la régie.
Demain on va se frapper devant la poste avec le Baol Digital Show. Dégg nga?
Yeah.
Demain inchallah à partir de 21h tu viens là-bas.
Ok.
Papi, luñ ci def maa ngi doon wax sànq.
Luñ ci def.
Dañuy dem seeti benn jeune ma nga xam ne fii nii la commencé def affaire doy waar si Baol Street Cypher.
Ce garçon Skype, je l'admire trop, je l'admire.
Yeah, il est trop talentueux.
Ouais.
Benn jeune la ba nga xam ne boo bii nii ñu teg nii nii.
Flow
Ci la jaar. Wane boppam, wane lan la mën. Bi mu fi jógee ci la commencé def les rajo, def les télé, et cetera, et cetera, def des compétitions yu mag a mag a mag.
Yes ay, daal di tàkk daal si gàttal daal di tàkk.
Benn boy la bu gàtt. Benn boy la bu am rhyme, am flow, am technique, am skill.
Am style.
Kan laa bëgg a woo? En tout cas da ngay jaar ni jéggi ay rhyme.
Ok.
Jéggi ay doodaan.
Yeah.
Di buux di buux ba ne saraax bi sesen. Kan laa bëgg a woo?
Il est demandé sur scène.
Wizard MC est demandé sur scène, Bakary.
Wizard.
King Wizard est demandé.
Wizard MC. Yeah. Wizard.
Oui. Yëngal. Yëngal këso. Mr Yëngal.
Ji, salaamaaleykum Verdure. Est-ce que yéen a ngi fii? Est-ce que yéen a ngi fii? Esalaam nuyoo naa te xaaruma ku ma fay kii allergie sama te waa ci kër gi lonku na tey baar bu dal sa fit la tëf metti na mais dina bàyyi mais li risque la comme Ahmed Cissé dugg mais dina bàyyi. Ok, joxaat ma loolu DJ, joxaat ma ko. Ji ji Wize ji salaam nuyoo naa te xaaruma ku ma fay kii allergie sama te waa ci kër gi lonku na tey baar bu dal sa fit la tëf metti na mais dina bàyyi risque la comme Ahmed Cissé dugg mais dina bàyyi. Ah, microphone check may rap di defi ñoom mais déeli yaa sam xel di dal na yomb faaw woy ma fii ci fiis lii du ko fekkee ne ngeen ma leen di bam am the king the one who want to be the king the London may dëgg di yëngu ci bëgg di teg di dox di dëgg ba xol yi di bëgg mi sama doole ma tuuti ñàkk a tag ma firi sam xalima dëgg ci teg dem leen jiital ñi daw mais kenn du raw seen xel yi laa ca tag may rap xoolee ma dumbee jóg nag daaw rek mag ñun ñëpp laa guux ci benn weer te pourtant maa ngi ak 10 litres toog ci commande ci bludu MCC mënatuma sinti yaa nangoo doon gaa ko ma toj sa kaabe si mandé sa yuur talaa newul ci tuur sooyee xaataluñ brisé ci fuur yow ñi ma xas ba suul gaw ma ñu mën di kaat man dara safuma làmmiñu mandi kaat ak ko jël ci rap man mooy sa handicap inoo ci sam kanam nga jox ma maay ma ceen ci andi jàpp fëgg. Ok gars yi, fii hands in the air. Est-ce que par ngeen ko ñu dugg hip hop? Hands in the air, hands in the air. I say hands in the air, say hands in the air. Oui. Ok.
Yow yow, bismillah, ñu dellu xuut ci biir bi doore am tar def rab bi kabarloo sa xel ci biir di dem da koy jar bett ko saa ci kaw ku ne naan bis bu baax bi lañ man esquivé ma kenn kuy ñoddi mën ba yem ci man dafay xaar ah ba sa butoo teewu am sa daali nopp lii du bu baax du bu bigi mais rax na tuuti koj rab naa ba tabax sa musée ñoom ñoo ngi jéem a toj yaa ma def lu doxee tax dem na ba public bee la xooj maay rappeur bu raar ni président africain bu gedd mandat ñi nangu maa fi ne bi gëpp ñi bañ ñetteelu baaraam man sama attitude lay def ci xeetu bit yi may am ren di jéggi dem ci classique gësëm ko ci bitu tam-tam hypocrite ni match amical bu mënta ñàkk xeex seen booy laa kepp ci pet yi sax ni gel bu jàpp neex réew yi naan dolli ñu wiis ñu waat ak Papa Cheikh man nam lay xaatimee moo tax samay kalaama dàkk neex ki dàkk rab gaal seen visa te mënta ñàkk mer mais mënta metti ndax ci rab Comme maa ngi ci yoonu sañ ci kër.
Ok, teel ma loolu, teel ma ko, teel ma ko. Ok.
Nga sànni xeer bañ ka
Teel ma loolu, teel ma loolu. Merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup, Verdure.
Yàlla xam na ni nar ma woon ñëw parce que vraiment je suis un peu souffrant, nar ma woon jouer, mais tamit lu toll ni Baol Street Cypher ma jaar fii def fi liñ fiy def boo ko gars yi am talent, Yàlla tàbbal ñu ci ñu gañe ko. Mënu ma woon ñëw te bañ a rap fekk suñu rakk yi aussi. Di leen wax aussi gars yi, compétition nii la, amul perdant, ñëppay gañe. Moo xam muy Man Crazy wala whatever, gars yi fii ñu bëri xam naa ne am na ñu ma xamul aussi, mais il faut ngeen jox confiance jury bi nga xam ne amul faralaate. Ki ko gañe moo ko gañe, ki nga xamante ni gañe wu ko, jàppale ni perdre. Mais bu ngeen fi jaaree, li leer ma leer mooy di ngeen wane loo xamante ni ëllëg fu ngeen dem gaa ne na kii lu faa la wala whatever. Man fii laa jaar, keneen ak keneen fii la jaar, ay RH gars yi fii lañ jaar. Am na ñu ko gañewul ba te ba léegi ñoo ngi leen di dégg. Donc respect à vous, merci beaucoup sama gars yi, merci.
Mais bien avant boobu.
Bien avant boobu.
Dañuy continuer notre petit bonhomme ak prestation. Dañuy dem.
Dafa am fu ñu jëm.
Dañuy jéggi génn Sénégal.
Sénégal la ñuy génn.
On va sortir du Sénégal.
Génn nañ Sénégal.
On va aller de l'autre côté.
De l'autre côté lañ jëm.
Les pays voisins. Pays voisins.
Pays voisins.
Dañuy dem seeti benn dëkk ba nga xam ne ñun ak ñoom ay xarit lañ, ñun ak ñoom ay doomu ndey lañ.
Ay mbokk lañ.
Ñoom benn artiste ba nga xam ne dafa quitté foofu ñëw fii fan yii yëpp seet si ñu, gane si ñu. Di def des plateaux mais aussi def des concerts.
Skype.
C'est un artiste.
Skype.
Oui.
Soo waxee Rosso Sénégal da ngay wax Rosso Mauritanie.
Waaye.
Yée.
Kon leer na nañ.
Rosso Sénégal da ngay wax Rosso Mauritanie. Cet artiste dafa jóge de l'autre côté.
ay Ay.
Ñëw te gan dañ koy ganale. Ñun Bawol Bawol dañoo xam.
Dañoo xam teraanga.
Du yéen man du yéen xam ngeen teraanga.
Est-ce que xam ngeen teraanga yéen?
Dama bëgg ngeen yuuxul ma artiste bi mu ñëw balaa muy ñëw, s'il vous plaît.
Guys, yuuxu s'il vous plaît.
Ayca gars yi, loxo si kaw, loxo si kaw laataa muy ñëw, may xool loxo yi si kaw.
Ayca donc Arnos bi de la Mauritanie est demandé sur scène.
Il est demandé sur scène.
On the stage. Arnos Bewdo.
Arnos.
Rew. Arnos Bewdo mooy naar bu rew. Il est tellement.
Il est là gars yi, xoolal leen ma ko.
Arnos on the stage.
Arnos.
Salaamaaleykum. Ça va? Naka mu? Normal. Tranquille. Eh, ñëw leen fii dafa concert quoi. Man toujours maa ngi dégg Diourbel, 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 affaire bi bu nice. Léegi nag ñëw leen fii dafa concert ah. Ah.
Ah, lii moom jot na mu changé.
Yeah, wallahi, sister Colette, دول ما يقصر والانتحار. Yeah, دول لاعب الشيء واسع حياتي.
يا فيا يا فيا عايش هنا في المدينة وجعني قلبي المنظر هنا عليا شباب عدو خصير بمكتب والشراب الاغتصاب والانتحار هذا عليكم هنا عار العلاجات العلاجات في عروس بالقياد هذا ما حيات شاني وهذه الحياة هذه الدنيا، هذه الدنيا كنت تشوفوا فيها واللي يبكي صاحبه اكو ثاني تشوفوه واللي خايف جوزه والله جوزه خايف انتو ما هو عملوا له شرف منكم يعرف دهر يلعب دوره واللي ذاك واللي ذاك لا يخسر مستقبله اللي قال ما يزوروه لا يدافع دافع دافع عن حقي ما يساعد بين الحق والقدر والفيلم شعب ما هو tranquille والفيلم كل نهار فيك فيلم فين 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 Yo gas Yo gas.
Yeah. Depuis 1989 jusqu'à 2020, pas de changement, même système, même régime. شوفوا الحال الباقي واليتيمة، قلنا على الناس المظلومين محبوسين، على الحال شتينا. Yeah, هذا ما فاهم. تشرب هنا يابسة، تبقى هنا الحبس، كنا ماشي كورس لو ودي الفلوس المرجل هنا نكفي نكفي وقتي هنا تبكي تبكي كنا قلب طاير طاير بيوت الصاير ندير sacrifice خويا يعني الكيس ليش عايش كريس على شاف بليس. نحن هنا خلايا خلايا، نحن هنا بلا عناية، جوع فينا بلا نهاية، شعب خالي بلا عناية.
Ginnaaw si ginnaaw ginnaaw ay gars yu doy waar.
Yeah.
Ay Mao.
Mao, yeah.
Looy def xam ko nag.
Ah.
Leer laa la wax.
Na lépp leer.
Moom ak Buwalo. Looy def xam ko, je vous dis.
Yàgg na, man lu leer rek si lay dox ay ca.
Ñu continuer.
Ok.
Di dem seeti ki nga xam ne moom moo jël raw gàddu gi daaw. Moo taxaw fi daaw imposé wane ne am the king. Moo taxaw fi daaw wane ne c'est le meilleur.
Ok, fii la
Moo taxaw fi daaw wane ne moom mooy the guy who got the keys. Moo taxaw fi daaw wane ne moom moo nekk ki nga xam ne moom moo dàq rap Diourbel.
Yàgg na.
Il se nomme tout simplement N A R. NAR est demandé.
NAR.
NAR est demandé sur scène, Kagou se prépare.
NAR jël na li nga xam ne moom mooy Baol Street Cypher.
Coxonaam coxol.
Fii la jaar dafay coxu kay.
Coxonaam coxol.
Coxu na kay na kay.
Say coxonaam coxol.
Eh, coxu na kay.
Say coxonaam coxol.
Est-ce que coxu na, coxu na, coxu coxu? Yeah.
Ok. Seen rap lay dëppal, dañ koy def bul du te dañ koy def maa di ma fii ku dee rek sa yaay juraat. Hey, moo ngi soog a dal mu man nag defal seen laa yutu teg ci tàkko fal wàcc gaay yi yéeg daaji sekki mbég dawal bi nekk tëj ci seeni mbég boy du sóoru jeeg dee du seexlu kenn korona laa di ñi doon xaw de laa ki may napp laa te nga jooy su xiif tiital sa gaay doon musiba kuntaa kinte malaaka yee may dicté murit yi man ci mbégte malaaka yi dañ may bippé am naa yar gën a nëb ci wagee sama cartel gën a ëpp sa label maa man fii génne naa sa teg xel daa naan laa di sam papa sëñ dem may ay boy bi la yàgg tere nelaw gan laa foog seen gem di ma sewal bañ naa tàllal loxo du ma géwél wolof laa mais sama lang du ma dugal foog di ci sotti baa di tey jantal fii tey tàkk ci bool yi noo cib ci bosul daw ci kenn en tey dem noo xafut ma noon yi seen gem est man na ma fonde foog seen loof en na ma buuxal seen loof comme flagu RDN tey dem noo kenn du ko suusal A D E N fii moo fii yëngal ni nekk maa di ko maa di ko teg fii ku dee rek sa yaay juraat A D A D R R seen rap lay nëbbal. Ok. A D B ku dee rek sa yaay juraat. Bon daa fekk mu nekk dongali sabu moo leen sàppali foog ci MC yi daa bari def rap biir bi soog a tàmbali maa leen maan barke seen yaay daa bàyyi jël seen ko jox sa gaay nag ma bàyyi soo gisee sa baay def rap amatuñ toogaay li kalaar mu mise ak jaay jaay Suñu xel mooy taal seen taay, seen tàng la ñu use comme seetaay li. Est-ce que jàmm la yaa ngi ci ñun tu tànk la def it ñun lu ñu tàmm la baa nga jàng si mbaaxu jàng la. Mën nañ rap trop, no flop, new doole luñ ci man, new doole luñ ci man, new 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 doole luñ ci man. A A A A R non fii moo fi yëngal fii ku ne rek sa yaay juraat. A C R R seen rap lay dëppal, dañ koy def bul dute, dañ koy def. Fii ku ne rek sa yaay juraat.
Ok, déglul. Ok, alhamdulilah, ñu sant Allahu mi ko yelloon ci coobareem la lépp maag émission bee doore ci moom. Lépp lu yëngu la ko yëngal da ko ëpp doole. Magam jee tax ñu si jot su fekk mën a dellu ci moom. Ci ñeen fukki guddi la ma ber jox ma ci may man nga ma yéene faatu, mais doo ma fiir ci booy yu fay di leer te doon ci leer feeñ bu duroog takk ndeer si di dox ci lu leer dayo màgg feeñal melokaan kumpa di feeñ xam-xam gane si teel ak yi di dem jëmm dundu sensé kaaraange dar ma kumpa day ma bind am na borom mekki nu bind amul morom. Yàlla bari lena lépp sauf si maam Xaadim Rasul mayu Yàlla si la. C'est pas donné à tout le monde parce que seul le poète aussi a le front éclairé. Dama tiit ci hip hop, confirmation mooy sama seede wéet wéetali ko xel ànd ak entretien bu fonde bay siiw dox di xeeñ loolu mosi wowo si liggéey yar gi ma wan comme dama naan ay xëddu nax ju asamaan bi leer bi deew laa ni xam-xamu xujju raab ci doon na lamb bu ko ñëpp tolloole woon waral deretu buur su doon démb bu esclave tey talent bu soxla staff gëm-gëm bi law ci xol yi ñi ma waroon gën a jege ñoo ma jëkk a daajal compte ñi ma gën a sori ci rap ñoo ma gën a fonk la ñu xamoon na dama dof lu tax yóbbu ma faan sa fan dugal ma ci taal iblis xoos sama karaan man fi may fanaan jox na ma laaf bu dootul paan daa naan laa si fi ma juddoo ak sama askan ba naa la si soxor iñaan bi ne sa biir kan bàkkaar bu gëneel sori na lool tànne fi Yàlla gërëm yaa fus du tijji buntu safara uufu ci wutu dërëm pourtant moo bind lépp lépp nekkul ci ñépp képp ku wane ni moo ngi fépp tuumaal ko dafay nekk bu kumpa ci moom rek ngay gis mu yem ci nekk ci ay mayam la def maa wame doon ki gën ci xeetam yaa ko doon seet Yusuf Yusuf mayam di daar ban xorey si la seen leer ga xaroon weer wa ñaar am mi moo meññ ummi ummi gis benn di naar Allahu du wàcce fenêtre tamit boole ci buntu ndaama laa ci jëmb te li may bind daf ma suur nekk ndaw ci at di xalamal ay xelu ma xel bu mënul takk génn duniyaa dina ko yomb li bekkoor ci ñoom moo teew baaw naan ci man li ngeen bëggoon ma doon moo bañ dëkk ci man ndax ma sàggane li sàkketoon ñoo di 50 secondes dañuy tëbal ki lay ci ngoom waxtu bi jot na ko amoon sama talent pur moo may defal lu dem ci digital chaque weer ma tegaat ci biir ngeen bëgg ma sàkketoo fanaan ci xel mi sum tëddee naay moo salaatu naa fekk écran yi bës si ñëpp mbuboo digital rap du kéemtaan kéemtaan mooy nga dee ci rap am na si biir rap da ngeen mënul tëlee ci rap seen kalaas mi jokko rusu leen ngeen ñeme gàcce seen talent bi laajte bientôt man bi intifada saxal rap li aada tële rap day indi saaga carrière si di saaka boo dee gor dagg sa yaram kom digoon nga ñu rap bu dëgër te mosoo authentique doon nga fi nappu x bi te yow yaa mujjee jiig B2V paquet taw la rek jàng jee ko si réew naa ci solo ak ci son kañ ngay gis man ku may nataal asamaan laa ci gën ak soo may xool di dëggal loos am sa wiina fu ma la képp nga xam ne da ngay ruus ci may ñoom dañu loow ci soo ñu bari coow sa New Year's bi la lay bàyyi 24 ñu go dëgër naa ñeme it coono comme sama ndëggu tànk defal ndànk sa dirty hand kenn du ko ñor di pànk ena.
Ok. Waa ñi ngi bëgg waale di sawdaat gaa yëpp tamit ak surtout waa Bawol Street Cypher di wax que ni di waxaale compétition bi quoi, que ni dans une compétition moom il faut qu'il y ait un gagnant et un perdant, que ni képp koo xam ne perte nga nga jàpp ne tey doonul sa bis quoi, parce que ñun daaw ci heure bi fii lañ doon taxaw ñu ñuy jox ay rang comme niñ leen koy joxe, mais respect bi ak liggéey bi moo la ciy génn. Maa ngi bëgg gaa yëpp, que le meilleur gagne aussi, force à vous quoi.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.